Nekk njiitu Assemblée nationale, deuxième personnalité fii ci réew mi. Moom nag nee daal jéego état bi xaw na yéex trop. Bu doon président Macky Sall nekk ni fi ñu toll nii réglé na lu bëree bëri, waaye dafa mel daal mbir mi yéex na trop ci gouvernement bu bees bi. Ban jàngat ngay def ci kàddu yooyu?
Président Macky Sall lu mu réglé? Dafa ñëw ne day wàññi dund bi.
Ah, nee na bi mu ñëwee wàññi na dund gi.
18 jours mu wàññi dund.
Gars yi gisoon nañu affaire yi xaw a gaaw tuuti. Waaye ak nguur gi moom xaw na yéex.
Baal ma dawal.
Waaw.
Gaaw toog yàkkamti bu juree doom réccu lay doon. Moo tax après mu mouvement réccu juddu. Te fi ngay xam ne wàññiwul daa yokk, maa ngi la koy wax, Macky Sall dafa yokk njëg yi, wàññiwu ko. Élément 2011 jàpp 2012, baril pétrole grimpé woon na ay 2000, maanaam à partir 2008, grippe aviaire bi yeeg yooyu yëpp bi mu amee ba pare, ginnaaw bi ak yeneen yoo xam ne en tout cas baril bi demoon na ba toll ci plus de 170 dollars, presque 180, mi ngi ko doon fóon. Macky Sall toog 2012, avant 2014, baril bi cité mujj na fi sax dem xaawiku ba yegg 28 dollars ci plus de 170, yéegaat doog a yéegaat 32, yàgg fa lool, doog a dem 58, gën faa yàgg lool. Xam nga kañ la dem 65 dollars? Période Covid. Ba fii may wax ak yow, bi Macky Sall di wàcc, baril bi cent mi ngi woon ci 80 dollars, te alors ci Ablaye Wade mi ngi woon presque 180. Nga mën cee déggee su Wade bi ñuy jaayee essence 850, Macky Sall mënoon na koo jaayee 350, te du tee li ci état du Sénégal doon am ci jamonoy Macky mooy ëpp lam cay am ci jamonoy Wade. Ñaata la wàññi? Tuuti. Kon dafa yokk. Maanaam lii su fekkee ne da nga koy jëndee 10 dërëm, di ma ko jaayee 12, ñu jékki-jékki def ko mu wàcc 5 dërëm, nga koy jëndee 5 dërëm, di ma ko jaayee 8, da ngaa yokk. Maanaam la nga ci doon am da nga koo yokk yow état du Sénégal. Kon Macky dafa yokk. Bi muy campagne dafa tàllal saagu Royal Umbrella, jamono boobu mi ngi woon 17 000, côté 18 000, ne bii laay wàññi. Waxut dëgg, wàññiwut loolu. Bi mu yéegee Royal Umbrella la wàññiwu ko, beneen ceeb bi gënoon a ndaw ci la wàññi tuuti. Royal Umbrella boobu bi mu yëkkati woon muy saag bu bula boobu dafa yokk. Su ko kii bi ki mënee indi sax bu ko tàppee di nga ko gis.
Boobu mu téyewoon ca campagne.
Mu téye ci campagne bi, sol lu marron, xaw ma lu jaune.
Jaune.
Loolu moo ci nekk. Macky Sall bi muy jël dëkk bi, Mamadou Mame Diop, boo ma dee déglu, déglu ma, may ma nopp bu baax bi. Taux de chômage bi ñi doon chômer mi ngi ko fekkoon 10.2, 2023 mi ngi dem 21.1. Daa yokk xëy mi, maanaam daa yokk ndóol gi ñi dul liggéey, wala da ko wàññi? Loolu da ko yokk, nit ñi gën a pauvre. Macky Sall bi muy jël Sénégal mi ngi ci woon ci rang 54 pays yi gën a pauvre, 54. Macky Sall bi muy jël, yaakaar naa ñu ngi ci 24e, ñëwoon nañ 25e, jékki-jékki dem 23e, 24e la tey avant président Diomaye di jël. Loolu ma dama la ko doon fàttali rek, maanaam ñi gën a ndóol.
Ñu gën a
Ñu ne sur 193 ou 195, doo sax xam ak ban nga ciy jàpp, wala 192e pays. Sénégal mi ngi ci woon 54e, kon defoon na ay jéego. Macky Sall ñëw, ñu nekk 24e, maanaam ñoo ci yées. Lii mooy li Macky Sall def. Léegi moom bu nee daa baraloon jéego yi, kon moom dafa teg loo xam ne xamu ko woon. Beneen bi maa ngi doon dégg ñu ne Abdoulaye dane woon du ngeen fay salaire yi. Xam nga kuy campagne dugg ci campagne naan ñii buñ fi toogee du ngeen fay salaire yi, loolu dafay aveu la pour wane ne yow da ngaa yàq réew mi. Pourtant demeewuloo noonu. Macky Sall dafa taxaw wax Pape Al waa ji nu mu tuddati, Cheikh Yérim ca Sénégal Africa 7, am na émission bu mu fa doon def face à Yérim, bëggoon ñaari candidat yi su ñu demee deuxième tour ñoom ñaar ñëpp ñu toog jàkkaarloo, moom mu nekk journaliste bi di leen laaj, di leen challenger. Waa kër Macky Sall ruux, te pourtant foo dem ci rajo yi, Moubarak Lo bu jaaree nii, keneen ak keneen jaar nii, wax ne trouvé nañ ay niche yoo xam ne nii ak nii la ñuy def.
Laaj yooyu ñu doon wax ak Macky Sall lim ne moom lay wàññi daal ne c'est inadmissible, maanaam nga mën a pétrole Mali di jële di ravitailler woo fii carburant ba pare gën koo yombale. Bu toogee nii nangam nangam yooyu yëpp mu toog wax ne bu toogee da koy def. Bi ko Yirim laajee Wàdd, mu ne ko loolu buñ ko defee duñu fay salaire. Lii mooy baatu duñ fay salaire. Te lim doon wax dëgg la. Waa ji ñëw cuune pour tape à l'œil, mooy li wolof di wax tappale. Bi ñu yegsee mu daal di taxaw ne wàññi naa nangam nangam, te xoolul les tenants et aboutissants, maanaam li lay gàllankoor, lan mooy gàllankoor yi ak lan moo ci yokkute gi, maanaam def ko yëfu dof bi rek. Booy def doo xalaat. Ñu ngi sàcc jur gi, jur yi borom sàmm yi, mu ñëw ne criminalisé te xalaatut est-ce que boo criminalisé bu waa ji waree sàcc jur gi, xam ne boo ko feeñalee mu jël at yi ki rey nit di kii, mu ne naa la far rey benn yoon tant sens. Wala jigéen ñi taxaw ne viol, nga ne criminalisé te xooloo ba rey nit, donte ne loolu lu bon la lu ñu wax, mais boo ko yemalee ku rey nit, waa ji moom bu yegsee def li muy def ba pare xam ne mën naa feeñ, mën a jël même peine, day daal di rey ndaw si. Kon dafa am yoo xam ne da nga koy xalaat, da ngay woo ay sociologue ak ñi nga xam ne ñoo xam, ñoom la ñuy wax mam mboolaay ci wolof. Booy wàññi da ngay xalaat wala ngay yokk wala ngay jël benn décision, parce que Abdou Diouf biñ ko laajee lu gën a métti ci liggéeyu chef de l'État, daf ne signature. Nee na bu jëlee bic war a signer décret day lox, foofu lay amee ay kii. Loolu mooy responsabilité. Mais comme dañoo ñëw di
Kon da nga jàpp déclaration bi dafa teel, warta wax lii moom Amadou Mame Diop?
Non, li mu wax tegu ko fenn.
Oui.
Ñii dafa mel ni boo leen di xool dafa mel ni dañ fee am at impression boobu ngay am. Mais mbir yi da ngay ñëw def li ñuy wax état des lieux, diggante solo ak sumeeku yaramu nee nag fa.
Mais def nañu un mois de, je pense.
Waaw, def nañ un mois.
Oui.
Waaye da ngay xool ne ay jéego, ay résultats mi ngi am. Dëgg la, ñu ngi ci cooroon élément Barth mi ngi ko doon wax, jën période bi muy am ñu ngi ci, mais ni mu amee ni ci jamono yii ñu xawee ne gars yi taxaw leen nee leen diis ñu xaar nekk en arrêt, parce que soo nee nit diggante solo summi ko wax naa la ko, yaramu nee nag ca mooy fi nga ñëwee ne gars yi foofu dafa am tekkaaral, fi nga ñëwee di auditer kii dana am benn tekkaaral tuuti. Boo paree nag ba départ mel ni daamar gi fi ngay tegee première, Oustaz Aliou Sall nee na première du vitesse, fi ngay ñëwee deuxième ba affaire bi di dem fa lay jàppe mbir mi. Kon te man nag li mu def man dama ci d'accord, parce que opposant day opposé. Mais nag.
Mais deuxième personnalité de l'État, ça vous paraît pas un peu?
Deuxième, bon, waaw, mais waaw kay foofu.
Waaw. Waaw.
Mais nag chef de parti bi, parce que mi ngi Samandaay ñu ne moom lañ nar a Foofu tamit faaw nga nangul chef de parti bi.
jox parti bi, oui.
Kii aspiré pour jiite parti bi, faaw mu rassurer ay mbokkam ñi nga xam ne ñoo pare pour jox ko kii bi, mu wan leen ne mën na maa opposé. C'est bien li mu def, mais nag c'est à nous tamit ñi nga xam ne mouvance présidentielle lañ bokk. Suñu ñëwee indi seen ay mbir ba teg ko ci taabal ji, ñu delloowaat leen ko. Bu dee lu am njariñ la ñu ànd ko def, parce que opposition mën na wax loo xam ne daanaka proposition lay nekk, ñu jël ko joyant ci. Bu doonee ay caaxaan nag, ay galgal, bu dee ay kii, ñu buubaat ko ba mu jekk, delloo leen ko. Loolu moo indi lii ñu def. Bu dee première personnalité muy président Diomaye, il sert l'État. Sànq nii wax naa la bi may ñëw rek maa ngi dajeeg cortège am, macha Allah, bu jekk. Mën nañ ne du cortège sax, parce que ñeenti daamar la ak moto bi leen jiite ak ambulance ba ci topp, feles lañ def. Fu ñu yegg nit ñi ne nii ñu daal di dem. Quelques policiers def nañ jalonné ak yu demee noonu. Population bi di dund, réew mi dafa am jàmm jamono yi. Bu njëkk koo masaan a gis kanamam a ngi tëju ne fat.
Ok. Mais il parle plutôt ci dund nit ñi mu xaw a changer un peu, parce que dund bi cher na, diwlin bi, ceeb bi, suukar bi, et cetera et tout.
Loolu yokkute la. Waaw, Waaw, ñoom lu teewoon biñ fiy nekk.
Oui.
Du moom bu yàggul lañ fëgal, du ñoom ñoo ko fay indi. Ñoom lan lañ doon xaar pour wàññi ko? Maanaam yow moom mi ngi dëggal ne kon ñoom dañoo jëloon askan wi teg leen lu diis, lu bon. Léegi ñii daal di ñëw soppi réew mi war koo teggi. Faaw nag boo koy teggi da nga ciy def ndànk.
L'essentiel, waa réew mi xam nañ te ñu ngi leen di gunge. Xam nañ ne possibilité bi ñuy njëkk am pour wàññi ko, ñii du ñoom ñooy tàngal ronkañu baadoolo yi, dañ koy feral.
Ok, c'est bon, merci beaucoup ça. Monsieur Thioune, bëgg naa am également sa gis-gis ci kàddu yi nga xam ne pour la première fois sax ñu dégg Amadou Mame Diop mu parler ainsi.
Kii nee na son bi baaxul
ci koo xam ne éventuellement jotoon nañ ko déggoon nañ sa président Bassirou Diomaye Diakhar Faye recevoir na ko ca palais présidentiel et cetera et tout, mu wax ne nguur gi daal jéego yi muy dox xaw na yéex trop trop trop. Bu doon président Macky Sall nekk nii am na loo xam ne jot na ko def. Est-ce qu'il n'a pas eu quelque part raison ci par rapport ak propos yi?
Waaw, xam nga, sans même ngay wax ay institution lan. Kii mu nekk deuxième institution wala mu incarne plutôt deuxième institution de la République, muy wax ci mbirum loo xamante ni dafay doon une question centrale boo xamante ni à la limite demande sociale la, maanaam lu wàññi dundu Sénégalais, lu ñuy lekk te ñuy teew ko ci mu nekk lu élémentaire wala ñu tuddee ko de première nécessité, demande sociale la et pare urgence la. Donc loo xamante ni demande sociale la mu doon urgence, du lu ñuy toog di xaar. Li ngay def rek mooy du débat, li ngay def mooy créer possibilité sénégalais yi ñu am niveau de vie boo xamante ni dafay am coppite. Sénégalais yi également lu ñuy dund muy changer, ne bu doon jar 100 francs, même bu dee mënoo ko wàññi ba mu nekk 50, mu nekk 75, loolu mooy exactement le débat qu'il faut poser. Le reste dafay indi politique politicienne. Maintenant, état pour mu wàññi dundin, pour mu wàññi également lu ñu tuddee ceeb, diwlin, saabu wala essence, dafa am lu ñu tuddee une réalité du commerce international. Parce que par exemple bu dee amoo maîtrise li ngay jënd, li ngay lekk, amuloo maîtrise que yow yaa koy bay, du yaa koy produire, dafa am yow mënoo fixer prix parce que producteur moo lay fixer le prix. Par exemple ceeb bi ngay jëndee mu jógee Uruguay wala mu jógee feneen, wala mu tuddee Thaïlande wala Inde, mais ceeb boobu noonu ki koy bay ñu tuddee ko le producteur, di yow yaa koy fixer le prix bu mu la koy jaayee.
Thaïlande peut-être.
Léegi yow bu nekkee Thaïlande exact, nga nekk industriel sénégalais, nga war a dem jëli ceeb bu nekk Thaïlande, jëlee ko fa, dugal ko ci ay bateau pour indi ko Sénégal. Mais boo ko indee dafa am li ngay fay ay taxes, ay fiscalité. Loolu yow da nga ko ci génne coût boobu noonu ak transport bi ngay jël, par exemple jëlee ko port yóbbu ko ci magasin, ça c'est également prix la. Loolu da nga koy évaluer ñaata la la coûter, mooy définir sa prix bi ngay jaayee li nga xamante ni moom mooy ceeb bi wala diwlin bi nga xamante ne moom ngay jaay. Maintenant moo tax état pour muy wàññi aussi njëg, doo mun na neex lool ngay promettre dinaa wàññi, mais jafe-jafe bi mooy pour nga def ko. Macky Sall def na ko ñaari yoon. Def na ko 2011, def ko 2022 novembre bi passé.
Defoon na conseil sax interministériel ah.
Waaw, Conseil national de la consommation. Mu invité ci les consommateurs, mooy ñun ñi nga xam ne dañuy jënd, mooy chef de famille, les ménages. Mu invité ci également ñi nga xamante ni ñoom ñooy les importateurs, ñiy dem di jëliwaate marchandise, bu la neex nga tuddee leen les industriels, ñenn ñi di produire, ak yenn kuréel ci administration, conseil, maanaam ministère, direction du commerce intérieur ak ministère du commerce intérieur. Maintenant lu tax mu nekk lu war a am par concertation, par exemple, parce que boo ko defulee, li ngay def rek mooy da ngay porter préjudice boutiquier bi nga xamante ni moom dafa def lenn lu dul, deful dara lu dul dafa jënd di jaay. Parce que boo bëggee régler njëg, doo dem ci directement ci boutiquier bi. Parce que boutiquier bi avant muy jot produit bi, au moins am na ñett nit ñu intervenir, ñaar plutôt ñu intervenir. Mooy le fournisseur bu dem ci ki yow mi nga xam yow yaa nekk importateur, mu dem jëndi fa tuuti lu mu attan ci moyen, mu ñëw stocké ko, boutiquier bi ñëw jël ci en gros, moom muy jaay en détail. Léegi boo bëggee régler loolu, da ngay fexe ba kiy indi mu ko yóbbu ci magasin, da ngay fexe moom nga teggul ko yenn taxes yi. Parce que UEMOA daf ne yenn produits yi comme ay denrées de première nécessité, maanaam TVA bi mun na nekk justement 5%. Léegi boo bëggee régler wàññi ceeb, da ngay régler question boobu d'abord, li nga teg kii indi nga wàññil ko ko benn. Boo ko wàññilee, kii ñëw nekk fournisseur, kooku également day du ci teg lu bëri. Bu ci tegul lu bëri également, boutiquier bi yore ci Diallo wala Njaay bu nekk ci koñ bi, buy jaay kilo ceeb 300, te mu gis ne li taxoon mu jaay ko 300 teggil nañ ko ci taxe TVA yi, mais su boobaa du la jaay 300. Maintenant buñ ko teggulee ba mu jëndee loo xamante ne dafa cher, nga dem contrôle, nga ne ko ci boutique yi da ngeen am obligation ngeen afficher les prix, parce que état au Sénégal loolu la waxoon. D'ailleurs loolu moo war a am obligation la, c'est-à-dire prix ceeb, prix mburu, prix diwlin, Danoo war a afficher les prix. Kilo ceeb un ni 1 franc lay jar, 1 franc, ñëpp d'accord si. Ku la nar a jaay 15 francs, nga ne ko sëriñ bi, lii état bi waxu ko. Et su boobaa da nga koy porter, da nga koy dénoncer.
Waxu ko, oui.
Et loolu maintenant boo ko bëggee def, warul yem si ci wax. Wax ji mooy il faut nga dajale ñooñu ba pare et que waxtaan bi nekk lu sincère. Sincère bi mooy yéen li tax ngeen jaay lu cher, parce que da ngeen jëndee lu cher. Léegi ku jëndee lu cher nag, mënoo ko jaayloo lu yomb.
Lu yomb, c'est
Sinon da nga koy jaayloo à perte, alors que boo nekkee commerçant, xam nga ne sëriñ bi, doo jëndee saaku ceeb 20 000 di ko jaay 19 000. Léegi sa 1000 francs yi nga perte, da nga koy perte Donc loolu état aussi xam na ko.
Da nga koy perdre, oui.
Maintenant nag
Kon daal dafay laaj benn waxtaan.
Waxtaan dafay am.
Jël temps aussi.
Maintenant du jël temps bi aussi, mënoo ko yóbbu rek ba kenn xamul kañ.
En tout cas nee nañ fii ak le 15 décembre, non, mai bi, je pense que lañ joxe woon dernier délai.
Léegi 15 mai, c'est mardi, je pense. Léegi li ma bëgg a wax mooy, xam nga lu nekk urgence, lu nekk yitte, nekk demande sociale, pour nga indi solution du luy xaar, parce que sénégalais ku sonn, koo xam ne dafa nekk hôpital, war a am garab yu nga koy jox pour nga calmer métitam, mais doo fi nekk naan way xaaral, femme bi dafa dem demi xam nga seeti jëkkëram, moo tax fa mu ñëw faj la. Donc da nga koy utal soin yoo xam ne parce que elle est dans l'urgence. Donc sénégalais yi danoo nekk dans l'urgence. Li fi am mooy xam nañu ne dëkk bi danoo leb. Macky Sall, réew mi bàyyi na fi ay bor yu dul jeex. Situation économique bi taxu ko demee noonu, parce que dem nañ lebi yàggul 320 milliards. Également situation sociale, économique, c'est pas trop stable, mais aussi loolu prétexte mënul nekk excuse pour un gouvernement boo xamante ni li tax ñu fal la du dara lu dul yaakaar bu rëy. Ñëw nga, am na lu ñu dund, métti nañu, am nañu yaakaar boo ñëwee di nga ko régler. Donc loolu, je pense que boo toogee am nga un mois, li la ciy génne rek mooy nga indi solution. Maintenant du débat. Boo defee débat aussi, sëriñ bi, gars yi dañuy kaas.
Oui, en tout cas sénégalais ñoom dañu mënatuñu xaar.
Maanaam yow lekk nga méngale ak hôpital ki tëdd malade noonu.
Non, je ma bëgg wax maanaam urgence laa bëgg a expliquer foofu. Ku nekk ci soxla lu jàmp du lu xaar.
Mais yeggul ci urgence boobu, parce que sénégalais yi koy dund.
Non, urgence la, sëriñ bi.
Non, dama ne sénégalais bu doon urgence ci ñoom ñu génn léegi.
Yokkute ceeb. Non, waxuma la manifester.
Non,
Sénégal ceeb bi yàgg na cher te kenn rarement ñuy manifester.
Waaw, mais beneen bi, yow xam nga dañ la tegal Mamadou Mame Diop bu ciy wax. Loolu tamit da nga ko war a intégrer ci biir.
Non,
Loolu après dañ
Te Mamadou Mame Diop bi ciy wax, ñoom ñoo fi indi lii.
Non, yow yaa ma bëgg a wax loo mbirum politique.
Ah, Mais loolu la posé.
Man dama bëgg a wax.
Si les considérations politiques, on y reviendra très largement, mais may leen élément.
Mais loolu la posé, parce que waxi Mamadou Mame Diop la la indi.
May leen élément Bat, s'il vous plaît.
Mais man l'aspect social moo gën a
Sawla, s'il vous plaît, may leen élément Bat également mu joxe xalaatam ci par rapport ak les propos de Amadou Mame Diop, président de l'Assemblée nationale également, bi wax que ne mbir mi xaw na yéex trop, askan wi dañu yàkkamti, dañu vraiment bëgg a gis dund bi ñu wàññi ko bu baax a baax.
Voilà.
Ban perception nga am ci déclaration boobu?
Bamba, sama ñaari gars yi bëgg nañ ceeb. Waaw.
Waaw, parce que day nekk fii di werante.
Bu ñu wax ci ceeb rek, foog ñu werante ci ceeb
Foog ñu werante, mais grave.
Balaa ngay dem di concentré bi, fa nga lekk ba suur.
Gars yi daal bëgg nañ ceeb.
Waaw, allez-y.
Waaw, donc
Et je pense que même président balaa muy dugg ci oto bi, foofu mu lekk ba
foog Foog mu xéewal.
Waaw, foog mu lekk, ah. Waaw, séeréer moom dañoo bëgg mburu.
Waaw, mu ngi noonu.
Xeetu ceeb yooyu. Allez-y.
Bamba, gis nga waa nitu démb.
Waaw.
Waa nitu démb dañu war a may jàmm quoi. Les anciens combattants yooyu noonu, ñooñu nga xamante ni.
Léegi démb.
gis nga Maa ngi dégg.
Ah, mais nag dañuy opposé.
Wax nga léegi, waaw.
Waaw, mais Mais ci opposition bi aussi, Waaw.
Opposition boobu fa laa jëm sax ma ne. Wax nga léegi nii. Yow ak Thioune yëpp seen biir kàddu ngeen ne le deuxième personnalité de l'État.
Oui.
Le deuxième personnalité de l'État élu wala ñu élire ko ci dictature. Bu fekkee régie am nañ photo boobu, nañ ñu ko wan. Kon kooku mënuma considérer ay waxam parce que il a été élu illégalement. Ñu teg ko fi mu nekk tey.
Ah, moo nekk njiitu assemblée de.
Le président, waaw.
Non, mais si Assemblée, ah, mais Mais daal ba léegi moo nekk président assemblée.
illégalement ci jaay doole. parce que mosuñu ko gis ci histoire. Mosuñu ko gis, je pense, ci histoire Afrique ñuy fal un président de l'Assemblée nationale, ay gendarme dugg fa, tere ay député ñu voté. Donc kooku moo taxaw tey di wax wàllum dund, te ñoom ñu toog fi 12 ans. Ñoom ci 12 ans yooyu, lu tax defuñu ko? Ci 12 ans yooyu ñoom ñu leen fal, ci lañ ñëwoon di précipiter naan dañuy wàññi location bi, def fi lu doy waar ba tey la location bi sax gën a cher. Parce que bi ñu ni ñu ko defee woon dara baaxu ci. Ndax politique politicienne bëggoon nañ ñëw ëlëmal xelu sénégalais yi. Ñëw ne voilà, wàññi nañu location bi, far yàlla nag fa la location bi gën a cher. Ndax tey ni ñoom ni ñu ko defee woon, da ngay ñëw ne non, wàññi naa location bi, waa ji génnee la ne la non, damaa soxla sama kër, keneen kuy ñëwaat muy Yokk ko.
Yokk ko. Waaw.
Kii mu ki nekkoon patron moo fi toogoon avant muy falu, toog ak émission boobu ci Pape Alé Niang, ne moom mënul comprendre essence bi di gën a mu Mali di gën a yomb ci Sénégal, te Sénégal di jëlee, te Mali di jëlee fii ci Sénégal. Bi mu ñëwee, nu mu demee, teel a waalo gën a aay, teel a essence bi gën a cher. Kon ñoom, je pense que kii wax nii tey te mu nekkoon ku tëj gémminam, kon ça montre que ni moom marionnette la woon. Marionnette la, dañ koy wax loo mu wax. Kon tey la mën a wax. Man musuma dégg sax baatam man.
Ku mënul gérer Assemblée nationale, koo xamante ni yow dañ liñ la fa tegee c'est illégal, te yow yaa mën a ñëw taxaw naan dañuy wàññi dundu sénégalais yi. Loolu gouvernement bi fi nekk tey am na si conscience bu wóor bu wóor, moo tax tey alternance am. Tey ñoom li ñu teg ñoom, looloo tax alternance am. Kon ça veut dire que ñoom xamoon nañ ni war a ñoom xam nañ yoon bi ñu war a jaar pour wàññi dund gi, ñoom ñoo ko tey def ko. Kon ñoom lu tax ñoom defuñu ko? Te bu ñu fi jógee yàggul, matul un mois. Léegi ñoom ñi ngi wax mel ni gouvernement bi daf fi toog, daf fi defagum 100 jours. Je suis d'accord, opposition am.
Oui.
Amul benn problème, loolu nangu nañ ko. Mais tey waa nitu démb ñu dañoo pare ci ñoom. Ñun on a besoin d'autres têtes.
Nitu tey ah.
Waaw, dañoo bëgg ci nitu tey ñoo xamante ni tey sénégalais dañ ciy gis seen bopp. Saa Wolof mu ngi wax sànq.
Oui.
Sénégal tey mu ngi dox doxinu, mu ngi dox dox boo xamante ni ci doxinu jàmm la, ci doxinu naataange la. Yaakaar naa ko parce que sénégalais yëpp am espoir fu mu toll nii. Moo tax sénégalais yu bëri jug dem voté ji ba 54% tànn ci premier tour. Loo xamante ni amaana est-ce que mës na fi am?
Gulet kay.
Gulet ñu gis opposition bu duma pouvoir ci premier tour.
Oui.
Donc loolu noonu, kon loolu sénégalais yi tànn, respecté leen ko. Ngeen toog xaar nag ci ñii ñu ko digaaleel, parce que ñoom lañ ko dénk te ñoom am nañ conscience ni comme ni ko Thioune waxee ne urgence la. Ñoo gouvernement bi fi nekk moo la gën a xam ni loolu urgence la.
Oui. En tout cas le 15 dañu wax ne dañ ci def jéego.
Waaye tamit waaw Waaw, bien sûr.
Maintenant on verra nag. Oui.
Te loolu nag, te loolu noonu ma ci rebondir ci Thioune. Thioune dafa ne mu ngi mel ni nga koy méngale ak hôpital ku ñëw di faju ji. Non, mais boo ñëwee même loo am urgence, bu ñu lay faj doo ne heure bi laa war a tane. Tey boo indee sa góom mu xooleeku loolu, bu ñu la koy faj day wér par ndànk-ndànk.
Waaw.
Kon nag gouvernement bu ñëwee toog day teg pas à pas di teg.
Non, man prise en charge bi lay wax, maanaam ñu teg la fa ñu lay seetaan.
Oui.
Ah d'accord, non, kenn non, kenn du la seetaan, non, kenn du la seetaan.
Non, tane du médecin moo yore tane nit. Médecin lu mu am rek mooy def soin.
Waaw, mais médecin dina def lu ko war. Xam nga médecin dina def lu ko war, bàyyi muy wér par ndànk-ndànk, n'est-ce pas?
Waaw, léegi li ko war loolu lay wax nag, prise en charge boobu lay wax.
Waaw, prise en charge bi xam
Mais pris en charge
Mais
loolu waaw,
mooy jël mbir yi di xalaat.
non, non, prise en charge c'est différent de jël mbiri di xalaat.
voilà, loolu la, loolu lay prise en charge bi. Non, ci lan?
Yow nit ki feebar lay xalaatee
Non, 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 déedéet,
Non, du xalaat,
da ngay jël
wax non, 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 déedéet, déedéet, non,
waxuñu la xalaat de, waxuñu la xalaat de Thioune.
Ah, yow yaa ko.
Non.
déedéet, non, non, dama ne
Ah non,
Waaw, mais s'il vous plaît, mais bàyyi leen ko moom, bàyyi
non, xalaat bi mooy
c'est différent quand même.
leen ko aussi.
Ah déet,
xalaat bi ci prix yi mooy
Saa Wolof.
non, man fi may waxee
non, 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 xoolal,
Waaw, bàyyi ko mu redéfinir.
waxuma xalaat prix.
interagir day am ba.
Non, non, man
Waaw, non, je comprends, je comprends, mais
Waaw, ba bàyyi,
non, déet déet,
justement après vous élucider.
waaw, dama
ah déet.
Allez-y, allez-y.
Waaw, mais li may wax ci prix yi mooy par exemple doo xam ne Sénégal yi dañoo nekk ci yitte ñu wàññi ceeb bi,
Waay.
waaw.
ngay toog di naan wéy dañuy xaar ba kañ. Dama la ne non, dama la li ma bëgg a wax mooy urgence la
Non, waxuñu dañuy xaar ba kañ. Waaw,
Oui.
te la ne demande sociale la.
waaw,
Oui.
Léegi dafay mel ni également ku nekk hôpital nga koy xaarloo naan koy ki lay faj da ngay xaar alors que mu ngi mel li ma bëgg a wax mooy yow xam nga ne dafa feebar.
waaw. Déedéet, déedéet, yow Thioune li mu wax mu ngi mel ni médecin bi ñëw ne la feebar bi day tane tey, day tane léegi par force.
Non, j'ai pas dit ça.
Du noonu, déedéet.
Non, non, fii dama ne médecin bi ñëwul muy xaarloo patient bi, loolu laa la wax.
Waaw. Non, xaar loolu patient bi xaar loowu ko de Thioune.
Ma ne mi ngi mel ni médecin bi war laa jox garab daal ne comme day faj joxandoo la 100 doom.
Waaw, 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 jox loolu 100 doom mënul nekk.
J'ai pas dit ça.
Est-ce
Waxuma loolu.
Non, non, déedéet,
que du xool ba xam sa yaram mën naa attan
Loolu
loo koy méngale
non, da leen est-ce que am nga
déet, j'ai pas dit ça.
ah mais loo koy méngale kon Thioune?
Waxuma loolu, waxuma loolu,
non, comme non, booy comparer da ngay
Waaw, mais
waxuma loolu.
comparer li comparable.
waaw, bien sûr, voilà,
Maanaam boo ñëwee
Wax mooy
voilà,
tey war nañoo xool ndax sa yaram
non, non, non,
voilà,
dana attan sédatif biñ lay jox
ça
merci beaucoup.
wala nangam nag loolu mooy réew mi.
Xam nga ça comparaison
ça li ma bëgg
Est-ce que dina attan
boobu,
ça
nga wàññi ceeb?
sa comparaison boobu mu bëgg a def, xam nga fa laa koy defee man ci
Waaw, waaw,
man li ma bëgg a wax urgence laa bëgg a wax, urgence rek laa bëgg a expliquer.
portable laa koy def. Xaaral ma wax la foofu, man ci portable laa koy def, sama portable vide.
waaw,
Tey nguur gi fi nekk dafa ñëw fekk Sénégal vide, nga ñëw chargé sa, ñëw branché kii bu bees, parce que kii bu ñu amoon, chargeur bu ñu amoon dafa yàqu.
waaw.
Chargeur bi doon chargé Sénégal moo yàqu.
Ça si ngay yàqu.
Ñu dindi chargeur boobu, indi chargeur bu bees. Chargeur baa ngi dem nag, mu ngi yéeg par 1%, 2%, 3%, 4% ba dem nag ba ñu war a yegg ba 100% mën na nekk.
Ok. Ok.
Te nag gis nga réew sax mënul ñëw rek lépp mat ci saa si, mënul nekk. Te un mois tamit, un mois lañ fi defagum.
Oui.
Ñu ngi doog a teg seen gouvernement, gars yi ngi ministre yi ñu ngi doog a jël kii, ñu ngi doog a jël fonction, ñu ngi commencé doxal.
Fonction, oui.
Nañ leen déglu fii ak 100 jours.
DG yi sax falaguñ leen ba mu jeex.
Voilà, DG yi sax jeexaguñu. Donc nañ leen may, ñu ngi dox, ñu ngi gis président baa ngi génn di dem di def des visites de travail ci yeneen dëkk yi, yeneen président ñu ngi ñëw di ko seet si. Donc ñu ngi waxtaan, gars yi ngi waxtaan di trouver solution bi. Te noonu laa lay wax, gis nga Bamba, bu ñu naxante, gouvernement bi moo la gën a xam li sénégalais yi di xaar, moo la gën a xam priorité sénégalais yi.
Oui.
Te loolu gëm naa ni te am naa yaakaar naa ni ñu ngi ciy taxaw, te incha allahu rabbi gëm naa ni lépp dina am saafara.
Oui. Ok. En tout cas, on verra fii ak le 15, ouais.
Mais nag waa nitu démb yooyu, opposition bu bees bi, opposition bu bees bi nañu non man waxuma leen bu ñu opposé wu de, non, waxuma leen bu ñu opposé wu, parce que sénégalais yi moom gis nga ngay opposé wu ab ngay wax, sénégalais yaa ngi toog di déglu, loolu garaawul, loolu moom kenn terewu ko kenn.
Ouais. Ah, mais opposition foog mu am nag ah. Mais opposition nag foog mu am aussi quelque part, waaw. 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 Ok.
Waaye dama leen di wax rek nañu am patience, nañu dalal seen xel, bu ñu yàkkamti quoi, ba ci kanam bu heure opposition jotee ñoom ñu génn wax ak nit ñi.
Ok. Ok. Ça bëgg naa ñëw si des considérations politiques, parce que Assemblée nationale sax dégg.